Mbokk yi, dégg ngeen fii produit sexuel bu ne, waaye Ngóor a Kàttan moo jël ndam li, moo jaaxal ñépp. Waaw, Ngóor a Kàttan, li tax mu jël ndam li mooy dañu ko defaree à base de jinjeer, petit cola, bisaab ba ci reenu senjeet. Waaw, Ngóor a Kàttan dafay faj ci lu jëm ci wàllu ballonnement de ventre, wàllu constipation maanaam seere, wàllum faiblesse sexuelle maanaam dangaa tëlee. Ngóor a Kàttan mii moo ci baax. Ba noppi daf lay jox appétit sexuel, maanaam saa yoo ko jëlee da ngay am kàttanu sëy, teg ci di yokk li nga xamante ne moo di sa awra ba noo ko bëggee noonu nga koy defee. Mbirum éjaculation précoce nag moo ci gaaw, maanaam bu fekkee da ngaa gaaw a yëg sa bopp di gaaw wàcc, Ngóor a Kàttan mi moo ci gaaw. Li ci gën a neex nag mooy amul benn effet secondaire, maanaam mën nga ko jëfandikoo te du la gaañ benn yoon. Wàllum douleur, wàllum diabète, wàllum sinusite nag moom kenn demul mu des, da koy dindi ba mu set wecc. Lu jëm ci biir boo xamante ne dafay metti nag, maanaam biir bu lay sonal, boo ko jëlee daf koy nettoyer ba mu set wecc. Kon nag mu ngi noonu, képp ku bëgg ci Ngóor a Kàttan bii nga xamante ne wàllum kàttan moo ci mën ci Sénégal, woote leen ci numéro téléphone bii: 77 240 97 97. Kon nag Ngóor a Kàttan mooy buuru produit kàttan yi.
Coucou, hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, tey nag damay wax ak ñi nga xamante ne rek ñoo nekk ci dëkk bi, nekk ci réew mi, waaye nekk ci société yi ak société bu mu mën a doon rek, nekk fa di liggéey rek. Nee naa la boo nekkee ndaw, nekk ci sa yoon rek, bu yóbboo nga am fit, am fula, am fayda, am personnalité te xuux rek bañ laa dàq. Ndax nee naa la boo nekkee ci àddina bi am jom rek, dañ lay daal di xoqatal, nekk di la xoqatal ak di la ñoñantal, di la bañ de telle sorte que sax dañuy wax ci yow loo xamante ne sax nekkul ci yow, parce que dañuy toog sax naan la caga bi, wala ñu toog sax naan la dëmm bi, wala ñu toog naan la trian bi. Tey yow nee naa la liggéey rek a la ñor. Ndey ju nekk nag ñaanoon Yàlla rek daal di lay jur, waaye da ngay am ñoo xamante ne ñooy nekk ca société ba di la xeex. Yenn saa yi sax ca biir société ba nga nekk sax di fa liggéey sax, am na ñoo xam ne dañ fay nekk sax, nekk di toog ak ay yeneen nit sax naan leen waaw bu leen ko faale, ndax du dara, du nangam, du lii, du laa, di yàq sa der ci ñoom. Waaye nee naa la ku Yàlla baaxal yëkkati ko ca kaw, kooku boo ko naree wàccee rek, nee naa la Yàllaay yëkkati, Yàllaa lay yëkkati ba ci kaw rek, daal di lay daaj ci suuf rek, nga daal di toog. Ndax nee naa la Yàlla dafa am ay nitam, am ay nitam yoo xamante ne daf leen di baaxal, daal di leen def kilifa rek, ñu nekk xale waaye dañuy daal di nekk kilifa. Kilifa ga ñu doon nag, boo leen ko xeebalee ba tax ngay yàq seen der, wala ngay wax ci ñoom lu ñaaw, wala ngay toog di yàq, di wax ci ñoom loo xamante ne nii rek dara amu ca, kooku yaay tardel sa bopp te yaa fay gën a tardé. Ndax da ngay gis nit ka di dem ca kanam rek, yow nga daal di nekk ca ginnaaw. Ndax nee naa la nit ki da lay xool rek daal di lay bañ te doo ko def dara, mën a jàmm rek nga koy yéene. Foo toog lu baax ngay wax ca moom, waaye nee naa la foo nekk ci àddina bu ñu tuddee turam rek lu baax ngay wax ci moom, waaye nee naa la moom du la yéene jàmm, du la yéene salaam. Yow nag bu ko defee rek nga ànd ak sa jom, fulla, fayda ak personnalité ak dignité rek, daa di koy won ne sama yoon wii ma nekk rek dara munul tee ma yeggi ca rek, ci fulla ak fayda ak jom ak ngor ak personnalité rek, daa di ko koy won. Nee naa la bu defee ba sonn rek day daal di mujjee toog rek àndandook yow rek di xaqataay ak di reetaan, daa di lay won ne bëgg naa la, waaye yow it won ko ne que bëgg maa la raw rek, daal di ànd ak moom reetaan. Waaye dalay wóor ne que nit ki fa sa der di yàqoo rek ak fañ lay waxee lu ñaaw rek moo ko fay sos. Waaye bu boobaa rek da nga koy jéggal, ndax nee naa la àddina boo ci buggee tekki fokk ngay jéggale tey jéllale tey muñ lu bëri. Ndax nee naa la boo dee ndaw rek ñu jiital la, Yàlla daal di lay jiital, ndax njiit moom Yàllaa koy def nit. Waaye bu la Yàlla jiitalee day am ñoo xamante ne dañ lay xeeb, di la fakastal, di la faagaagal ak di gor sa ay tànk. Fu ñu toog di yàq sa der, di wax ci yow lu ñaaw loo xamante ne ni yow xalaataaloo leen ko sax. Fu ñu toog di yàq sa der, di wax ci yow lu ñaaw loo xamante ne ni yow xalaataloo leen ko sax, waaye ñoom ñoo koy jël rek di ko teg ci sab der. Waaye bu boobaa rek da ngay ànd ak sa fulla ak sa fayda, te nee naa la Yàlla mu ngi ànd ak aji muñ ji. Ndax nee naa la nit bu la weqee nga weq ko rek, wala mu sànni la xeer nga dellu sànni ko ko rek, da ngay daal di tardé. Kon boo buggee yegg ci sa yoon rek fokk ngay muñ le, di muñ le, di muñal Di jéggale ak di jéllare rek, bañ a déglu dara, bañ a gestu leen, te lu ñëw rek nga taf ko ci sa ginnaaw gi rek te jubal dem. Nee naa la bu boobaa da ngay yegg ci sa yoon. Tey sama ay chroniqueur ci loolu la doon wax, di wax bu kàddu yu ñaawee rek maa ngi jégalu bu baax a baax, di wax rek juste société bi ni nga xamante ne noonu lay doxee ak ni nga xamante ne rek noonu lañ koy doxalee, te mënuñu ci dara nag, ndax ku nekk da ngay nekk magum jëm ñëw ak sa jikko. Nit nag bu nekkee mag munoo changer jikko, munoo changer xelam, munoo changer dara ca moom, te munoo toog ne ko li ngay wax ci man du dëgg rek, da nga koy bàyyeeg borom bët bu rëy bii ci kaw, nga xam ne lu am moom la. Tey sama ay chroniqueur ci loolu la doon wax. I love you so much, thank you.